فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am yenn taxaw seetlu ñu def ci vidéo bi nii. Vidéo bi ka ciy wax bokk na ci ñi nga xamante ni ay coronavirus lañ ci biir Sénégal, ñi nga xam ni ñooy tasaare bokkaale ci biir Sénégal, ñi nga xam ni ñoom ñooy jël place yu Yàlla jox ko mbindeef, teg ko nag ci ay nettali ak i sos ak i wax yoo xam ni tegul fenn. Man ci lu muy wax laay commentaire, ak la mu toxal ci sëriñam, ak la mu toxal ci Cheikh Ibrahima moo ko wax, ci loolu laay wax. Wax ja wër na wala wërul, lu mu toxal ci moom wër na wala wërul, kooku Yàllaa xam, mais ci lu mu wax laay commentaire.
Ñëw ba tim ko ne ko loo wax? Mu ne ko waaye Yàlla ji yalwaan. Mu ne ko la Yàlla kon nii lay def, waaye daal di firi dara ji ne ko xoolal waaye Sëñ Bàmba ji moom ni ko Sëñ Bàmba def te ngay ñëw waayoo ki ma waayoo moo gën. Te kooku am na tawfeex ba waayoo Sëñ Bàmba. Mujj na ñu di ko rang ba Seex di laaj kële kum doon, ñu ne ko mooy ka waayoo woon Yàlla, nga ne ko na waayoo sëñ bi. Mu ne ko ah, yaakaar naa bu ko defutoon du am lee waaw.
Comme boo xoolee vidéo bi, moom mu ngi ciy wane ni sëriñam moo gën a foor Yàlla, nekk ak sëriñam wala féete ak sëriñam moo gën a foor féete ak Yàlla. Ndax dégg ngeen wax ci la ci gën a doy waar, ñi koy déglu taluñoo utiliser seen xel, waaye ñu nga kontaan ci wax ji, ñu ngay ree, ñu ngay xàkkataay, ñu ngay muuñ. Lan moo leen kontaanloo? Ndax seen sëriñ de lañ ne waayam moo gën waayu Yàlla. Seen sëriñ lañ ne waayoog seen sëriñ moo gën waayoog Yàlla. Loolu moo leen kontaanloo, ñuy reetaan. Mbokk yi, fii nii, mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon yéefaru démb yi àgguñu woon ci bokkaale bi nga xam ne tey jullit tey àgg nañ fa. Ndax yéefaru démb yi ñoom dañ daan jaamu Yàlla, di jaamu yeneen xërëm, mais jëluñu woon seen xërëm yi teg ko ci kaw Yàlla. Mais tey lu ñu gis mooy ñuy woote woo jullit tey dañoo jël seeni nit, jël seeni sëriñ teg ko ci kaw Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Vidéo bi amul benn xam-xam boo xam ni war nañ ko fi wax di ko dajji. Dafa yaakaar ne leer. Li ma yitteel mooy comme que ñi ay waxkat lañ, fa ñu féete nit ñi di leen déglu, nañu taxaw ñu leeral seeni ñombe, ñu moytuloo nit ñi. Gis ma fi xam-xam boo xam ne war nañ ko fi wax, war nañ ko fi dajji. Nañu xool sëriñam boobu tey muy jël di ko teg ci kaw Yàlla. Bu dul woon ak Yàlla, sëriñam boobu du exister. Sëriñam boobu bu nekkee ba ñu xam ko, ka ko nekkal mooy Yàlla, ka ko amal mooy Yàlla. Yàlla jaarale ko ci ay waajuram, mu am papa, am yaay, am ay doom, mu doon dund di dox comme nit ñi nañuy doxee, di lekk comme nit ñi nañuy lekkee, di naan comme nit ñi nañuy naanee, di faj seen aajo comme nit ñi nañ daan fajee seeni aajo. Ba àppam jotee, Yàlla jëlee ko fi, ñu daal di koy muur juróom-ñaari perkaal, daal di koy gasal pax. Sëriñ bi mënul sax suul boppam, maanaam dañ ko téye suul ko. Sëriñ ba mu faatoo nooyuwul, yënguwul. Bu doon moom kese kenn du ko suul, bu doon ci moom la des mënul yëkkati boppam suul boppam. Déedéet, daa am ku gas kàmb, kii tee loxo, kii tee tànk, ñu yenu ko dugal ko ci pax suul. Tey kooku ngeen bëgg a jël tey ne waayoog moom moo gën waayoog Yàlla. Ndax jàpp ngeen ni sëriñ boobu la mu am, boo waayoog moom sax yow da ngay développé, yow boo waayoog moom yow da ngay ubbeeku, ba sa ubbeeku mooy gën sax ki nga xam ne moom moo waayoog Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xoolal ñii fu ñu àgg ci xeetu bokkaale. Xoolal fu ñu àgg léegi, dañuy bokkaale léegi, def ko mbégte, def ko ay reetaan, def ko victoire. Diwkat bul waayoog Yàlla, kaay waayoog sëriñ bi, ndax boo waayoog ak sëriñ bi moo gën nga waayoog Yàlla, ndax boo waayoog sëriñ bi ci ngay gën a ubbeeku que boo waayoog Yàlla. Waaye nag genre yi lii rek lañ mën a wax. Lu tax? Ndax amuñu xam-xam boo xam ne mun nañ ko jox doomu aadama yi, parce que xam nañ sénégalais yi, xam nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tariixa, ngëm bu ñuy gëm, xam nañ la ñu bëgg a dégg. Ba ñu ñëwee la ñuy bëgg a dégg, loolu lañ leen di wax. Bu ñu demee ci ñi nga xam ne dañoo gëm ni duñu julli, duñu woor, daganal leen, indi ay wax yoo xam ni day gën a dëgëral la ñu nekkee. Bu ñu demee ci ñi nga xam ni dañoo gëm ni lépp loo gis Yàlla la, ñaw ñu wax la ñu gëm, dëgëral ko. Fépp fu ñu dem dañuy xool mbooloo mi, ña fa nekk ñan la, ñu wax la loolu gëm, ñu wax la ñooñu gëm. Ndax ay waxkat lañ, làmmiñ lañu yor rek di ratatatatat di wax. Duñ ne Yàlla nee na, duñ ne yonente bi nee na. Lu ñuy wax yëpp diw nee na, diw ba mu fekkee diw, benn waay ñëwoon na ci diw, benn waay romb na diw. Yooyu rek mooy seen nettali. Jamais ñu indil la aaya teg, jamais ñu ubbi ab téere jàngale ko ba mu jeex, ndax xamuñu ko aslan. Bañ nañ ko ba nee nañ ñoom toog muy dox mooy seen liggéey, maanaam toog muy dox wala wax muy dox, nañuy wax rek di ubbeeku di tararari di.
Du am amu fu mu yem. Bés bu set damay tedd fii ne soo gisee coow lu bari lépp mooy teraangay Sëñ Tuubaa yii. Gaa yi toog muy dox ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee, toog fi nga toog muy dox. Waaw, léeg-léeg kenn day laaj ma looy liggéeyee, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko toog muy dox.
Léegi nag loolu nag jaral na leen lu nekk. Bu yeboo nañ jël Yàlla, jël seen tànk dëgg ko, yëkkati seen sëriñ, seen yoon newu ci. Bu yeboo ñu ne sëriñ bi mooy Yàlla, seen yoon newu ci. En tout cas ñoom nañu wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li ma gën a ragal ci yéen mooy lu nekk seen diggante ñaari tuñ ak seen diggante ñaari tànk. Bu ko saxaabi bi ñëwee ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj nasiha, daf ko ne téyel ma sa làmmiñ bii, di ko laaj pour mu conseil ko, da ko ne téyel ma sa làmmiñ bii, ndax làmmiñ bépp musiba buy génn ci làmmiñ lay génn. Ñi nag mooy ñooñu. Xoolal xeetu bokkaale bi. Amul kenn kuy toog ba xalaat waa kii moom la muy wax, waa kii Yàlla la jël de teg ko ci kaw sëñ bi. Déedéet, comme que sëñ bi lañ ne rek moom waaye moom moo gën waaye Yàlla rek, ñoom seen yoon new ci, jéem ñu sax xool sa sëriñ kan moo ko indi ci kaw suuf, sa sëriñ kan moo ko nekkal, sa sëriñ kan moo ko dundal, sa sëriñ ndax jaarul ci xale, sa sëriñ dafa jékki-jékki rek ne cëpp ñëw, sa sëriñ ab xale la woon, Yàlla di ko teete muy màgg di dem, am 10 at, am 15 at, nekk waxambaane, di màgg di màgg di màgg ba am njaboot. Yow kooku lépp lu mu mënta ne ak lépp loo xam ne maanaam existence am bu du woon Yàlla du am, ba tey nga koy jël di ko teg ci kaw Yàlla. Comme seen woote yépp loolu la, ñëw leen ci sëñ bi, bàyyi leen fële Yàlla, ndax wax ji moom leer na, loolu lay firi. Subhaanallah, Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu, képp koo xam ni wakkilu na ci Yàlla, Yàlla doy na ko. Mu ne wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntum muminin, na ngeen wakkilu ci borom bi bu fekkee aji ngëm ngeen. Kii nee na déedéet, bàyyi loolu, demal ci sëñ bi. Mbokk yi, sëñ bi ban privilège la am boo xam ne yeneen borom xam-xam yi amuñu ko? Man loolu laa bëgg xam. Ban privilège la am yoo xam ne yeneen borom xam-xam yi amuñu ko? Saxaabatul kiram ñu doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Sénégal dañ lay wax ne la lu ñu leen mën a wax rek mooy sëñ bi jàmbaar la tubaab bi, tubaab bi jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko ci géej bi. Ok, amul fenn fu leen nettal ne ay jaasi jóg na, gorante na, gor na ñii, gor na ñee. Saxaabatul kiram, xare Badar, Uhud, Tabuk, Xunayn, Ahzaab, mbooreemi xare yooyu saxaaba yi ay jaasi lañ doon gorante, dañ doon jàkkaarloog yéefar yi di gorante ak ñoom ay jaasi. Bu fekkente ni lii yëpp ñuy wax, maanaam melokaan bi ñu jël jox ko sëñ bi ba teg ko ci kaw Yàlla, lenn mooy seen preuve, lenn mooy seen wax ci loolu. Loolu fu ñu ko teg lenn la, mooy jàmbaarloo na ak tubaab bi. Ndax saxaabatul kiram ñoom dañoo jàmbaarloo ak yéefar yi ci weeru koor. Saxaaba yi nekkuñu woon ci kaw ndox de, nekk ci boto. Saxaaba yi ci ay doj lañ nekkoon, ci ay xeer, ci weeru koor fu jant bi di tàngee jër, ci ay doj yu ay xeer yu tàng jër, ñu jàkkaarloo noonu di doonante jaas. Nga gis ay baat yu ñuy gor, nga gis ay loxo yu ñuy gor, nga gis ay tànk yu ñuy gor, deret di wala ngaan fu ne. Ñun ñooy saxaabatul kiram. Saxaaba yi dañ leen doon jàpp ñenn ñi ndax gëm bu ñu gëmoon lislaam, di daggate seen yàpp yaram benn par benn, naan leen ndax bëgg nga lu ñu lay def nii ñu koy def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu naan man Muhammad bëgguma sax mu toog këram, ab dëj daal di koy jam. Xabbaab ibn Arat tëgg la woon, ba mu duggee ci lislaam noonu dañ koo fekk fa mu nekk, bool bi nga xam ne moom la doon tëggee mu tàng jër nekk weñ lañ jël daal di koy teg ci lex bi. Bilaal ibn Rabaax ci naaj bu tàng jër lañ ko diri, jël xeer wu tàng jër, ñëpp xam nañu xeeru Màkk nu muy mel jamonoy tàngaay, teg ko ci kaw dënn bi mu koy lakk, mu naan ahadun ahad, ahadun ahad, kenn la, kenn la. Ndax seen sëriñ def na lu gën a metti lu saxaabatul kiram yooyu def? Laa wakalla, wallahi xaajul. Saxaaba yi la ñu dund xaaj ñu koo dund. Abdullah ibn Mas'ud, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fësalee daawaam, mu taxaw Kaaba di woote, ay noppam lañ dagg, comme ñëwee ci yenn riwaaya taarixiya, ay noppam lañ dagg. Yéen seen waaye ci kaw bato lañ ko teg, bato bi dox ci kaw ndox. Bu dee ci vraie histoire bi nag laay wax, man wax ma nag yoo xam dañ ko cee doon li indi ay yeneen affaire, dugal li génnee li. Waa seen sëriñ boobu ban privilège la am boo xam ni maanaam saxaaba yi amuñu ko, nitu Yàlla yi amuñu ko? Seen sëriñ ban téere la bind boo xam ni ñoom imaam Malik binduñu ko, wala borom xam-xam yëkk jiitu binduñu ko? Imaam Ahmad musnad la bind, musnad boo xam ne day jël waxu saxaaba bu ne, saxaabi bu ne mu teg ko côté. Ñaata saxaaba ñoo amoon? Ay junni junni junni, mu bind ko ci ay tom yu dul jeex. Tey ki ngeen di jël teg ko ci kaw Yàlla, ay abyaat la bind, ay abyaat la bind. Tey ñaata xale ñooy bind ay abyaat? Ñëwal fii, ay xale ñoo lay teel bindal ci benn jour, ñu bindal abyaat yu dul jeex. Imaam Malik Muwatta la bind, Muwatta boo xam ne dañuy dellu ci moom ci wàllu fiq. Ibnu Taymiya ñaata téere la bind? Suyuti lépp la bind, bind na ci lu nekk, keneen ak keneen ak keneen. Lan la seen sëriñ bind loo xamante ni borom xam-xam yi ko jiitu binduñu ko, ba ngeen ne sëriñ bi tey waaye moom moo gën a waaye ak Yàlla, sëriñ bi moo gën Yàlla? Yenn dof yu bon yi, yenn yéefar yu ñuul kuku taxaw naan sëriñ bee sàkk Yàlla. Mbokk yi, nañu yeewu ci ñii, nañu yeewu ci waxkat yi. Wallahi alazim, ku topp ñii ñu sànk la ci yoon bu jub bi. Ñii bokkaale la ñuy def, ñii la ñuy def mooy la Yàlla wax ni ku ci faatu du la ko jéggal. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kuy bokkaale ki Yàlla ba faatu ci loolu, Yàlla du la jéggal.
Mun na jéggal nag benn bakkaar bokkut ak bokkaale. Bokkaale mooy comme lii waa ji def. Waayoog sëriñ bee gën a waayoog Yàlla. Yàlla nee na boo faatoo gëm-gëm boobu du la jéggal. Moo tax boroom xam-xam yi ne haadihi l aaya azamu aaya fi shirk wa axwafu aaya fi shirk wa arja aaya fi tawxid. Ñu ne aaya bii nii borom bi wax ni Yàlla du jéggal ku koy bokkaale bu faatoo ci loolu. Boroom xam-xam yi ñu ne aaya bii de mooy aaya bu gën a màgg ci shirk, mooy aaya bu gën a màgg ci shirk. Ñu ne wa axwafu aaya fi shirk mooy aaya bu gën a ragallu ci bokkaale, ndax Yàlla nee na du ko jéggale, du ko jéggale. Mooy Hamza Jaxate mii lu muy wax nii mooy naan sëriñ bi mooy Yàlla, waayoog sëriñ bi moo gën waayoog Yàlla. Boo waree wax bu soobee Yàlla ne bu soobee sëriñ bi, ay sëriñ bi moo ñu moom, ay sëriñ bi moo ñu sàkk, ay sëriñ bi kenn la, sëriñ bi moo ñuy ramm, moo ñu dugal ajana. Yii xeetu bokkaale yii Yàlla nee na ku ci faatu du ma la jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi. Moo tax boroom xam-xam ñu ne aaya bi moo gën a ragallu ci shirk, dafa ragallu parce que ku dee ci bokkaale Yàlla du la jéggal. Ñu ne wa arja aaya fi tawxid, aaya bi mooy aaya bu ñu gën a yaakaar ci waa tawxid, mooy ñi nga xam ne duñu bokkaale, ndax ñooñu Yàlla dina leen jéggal. Loolu ngay déggee ci aaya bi, mafhumul muxaalafa bi, ndax Yàlla bu ne du jéggal ñi nga xam ne dañuy bokkaale, mooy ñu dul bokkaale Yàlla dina leen jéggal. Mbokk yi, keroog yowmal qiyaama bokkaalekat yi ak sëriñ sii nga xamante ni ñoom lañu def Yàlla, Yàlla nee na keroog yowmal qiyaama iza raa alladina ashraku shurakaahum qaalu rabbana haulaai shurakauna alladina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilayhim alqawla innakum la kaadibuun. Keroog àllaaxira gaa bu ñu taxawee ak ñañ daan bokkaale ak Yàlla, moo xam ay sëriñ la, moo xam ay xërëm la, moo xam lu mu munta doon, ñu ne ah Yàlla, ñii kat ñoo nekkoon suñu gaay yi nga xamante ni ñoom lañ daan woo, ñoom lañ la daan booleel, ñoom lañ la daan tollaleel. Ñooñu daal di tontu, sëriñ yeeg yu mel noonu tontu ne innakum la kaazibun, da ngeen di fen, mosuñu leen wax ngeen jaamuñu, mosuñu leen wax ngeen jaamuñu. Wallahi àllaaxira la nit ñi di toog fii ci àdduna nag mu neex, nga ndekkee sa mburu ak nambe, añ sa ceebu jën, toog jàkkaarloog nit ñi da wax di wax la la neex, dafa yomb trop, di tatatati rek di wax. Waaye keroog yowmal qiyaam ngay taxaw, keroog yowmal qiyaam sa sëriñ am na lu ko doy. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Keroog àllaaxira nit ku nekk am na loo xam ne moo ko doy. Doo gis sax sa sëriñ, doo xam sax fa mu taxaw, doo xam sax fa mu nekk. Ku nekk nafsi nafsi lay wax, ku nekk sama bopp sama bopp lay wax. Toog rek di ubbeeku rëy làmmiñ, tararararatatatatat, sëñ bee gën nangam, sëñ bee ñu sàkk, waayoog sëñ bi moo gën waayoog Yàlla. Ay kalaam faadi yoo xamante ni teguwul fenn, parce que yaa ngi toog ventilo mu la ëpp, nit ñaa ngi la tiim, xam nga ni boo paree sa poche day fees, ngay ratata ci di wax, jàpp ni loo lay dund. Bis dina ñëw, dinañ la suul, di nga faatu, ñu muur la juróom-ñaari perkaal, nga daal di dekki def yaramu neen. Wallahi su boobaa ngay xam dëgg, su boobaa ngay xam ni lu gaay di wax, su boobaa ngeen di xam ni lépp dëgg la. Mais nag àdduna dafa neex nag, àdduna boo fi nekkee benn instant da ngay fàttali da ngay dee. Wallahu mustaan. Comme mbokk yi nañu moytu li wax na ci waxam mu ne ña jàngi woon ba ñu ñëwee sëñ bee leen gàgganti. Dama koy laaj sëriñ boobu muy wax ne jàngi woon bu ñëwee sëñ bi gàgganti leen, ban téere la bind ci xam-xam? Lii yëpp dañ koy wax pour neenal ñàng, parce que ñoom jàng arrangé wu leen, parce que dem jàng yi ba xam diine, ñooñu bu ñu ñëwee dañuy yàq seeni plan, maanaam dañuy yàq seeni dil, ndax ka jàngi moo mun a ñëw xam seen caaxaan yi ñu nekkee. Moo tax dañuy neenal ñàng. Mun naa la waa sëñ bi ka jàngi woon ba ñëw sëñ bi da koy gàgganti. Maanaam neenal ñàng mooy la bëgg a gëmloo mooy jàng daal am na lu ko gën, maanaam mun nga bañ a jàng nga gën a xam ku jàng, loolu di ay caaxaan.
Jàngoon ba ne ar itam, ndax ña jàngi woon bañ dikkee moo leen di gàgganti.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, Yàlla ko iqra, jàngal. Sëriñ Tuubaa dafa jàngi, dafa dem Mauritanie jàngi, dem na Mauritanie jàng na. Am na ñu ne jàng na ci papaam, am na ñu ne dafa jàng, toogul rek ñu sol ko xam-xam, dafa jàng, dafa dem jàngi doog am xam-xam. Lu mu bind ci xam, lu mu xam ci luga, ci làkku arab ak yooyu, da koo dem jàng, da koo jàng, toogul rek ñu sol ko ko. Histoire nettal na loolu, ñëpp xam nañ ko. Nga toog naan noo sëriñ diw xaw ma Cheikh Ibra jàngiwul waaye ku ñëw mu gàgganti ko. Cheikh Ibra ban téere la bind ci xam-xam? Comme ñii ñu ngi nii, ñi ay nit lañ yoo xam ne daal ay nit yu doyadi lañ, yoo xam ne toog rek di wax. Nit ñi nag comme que nanguwuñu yeewu, ñun dañuy wax rek, dañuy wax rek. Ku amul argument nag li nga mën rek mooy saaga. Bu ñu lay argument yi leer ci alquran ak sunna, saaga ndey ngay def, xaste, menacé kese ngay mën. Ngir Yàlla ubbi leen seen maay ni, ubbi leen seen bopp, xalaat leen tuuti. Jar mbir mi boo jàngul sax, boo xalaatee tuuti rek nga dindee ko. Mais wallahu mustaan, Yàlla ñu Yàlla sàmm. Hada wallahu alam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.